Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu. Ñu ngi tàmbalee sunu kàddu ci ab nuyoo akub ziyaar, di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo liggéey te nu ànd ko ak moom. Di ziyaar Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba mboolem li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem ay rakkam, njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp, ak mboolem taal murid yi, ak mboolem bokki jullit yi. Di yëkkati kàddu ci turu Cheikh Abdul Fattah, di ñaan moom itam sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi yëpp mu mën koo def te nu ànd ko ak moom. Di ko sant nag, di ko gërëm, ngërëm loo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ci taxawaayam ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, ci taxawaayam ci yoon wi, ci taxawaayam ci bokk gi, waaye ci tawféex ji mënu def, muy cër bii mënu jox ci jataay bu tedd bu am solo bii mu jox nu ndigal, te bari ñu mu ko mën a jox lool, te képp kum ko jox nga bég ci jëfe ko nam ko bëggee. Waaye nu am tawféex yi mu tànn nu, digaloon nu ko boobaak léegi, ni ko sëriñ bi waxee léegi am nay at. Ñu ñaan mu gën a yàgg lool, gën a yàgg lool, te lépp dëppook ngërëmul Cheikh Mouhamadul Fadil. Di ñaan ñaan yi nga xam ne moom la ñu fi ubbee, yàlla na ko sunu borom nangu, def ko addiyee Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, def ko addiyee Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy sunu buntu ci sëriñ bi, ak mboolem njabootuk sëriñ bi, ak mboolem taalibe murid yi, ak mboolem jullit yi, ndax sëriñ bi moo jaboote ñëpp, te yërmandeem ëmb na ñëpp, te ñëpp xaj nañ ci. Di bég lool ci jataay bi, di indi nag nuyoob Cheikh Abdoul Fattah ak xaw ma cantam laay sax laay wax, waaye akub soññeem jëme ko ci a Cheikh Mouhamadul Fadil mii, ci taxawaay bii nga xam ne am na ko ci bis bii, muy bis bu am solo moo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, at mu jot dañ naan ren moom wax dëgg yàlla moom moo fawqa lool daaw, waaye defe naa ren ñi fi teew lépp ñëpp mën nañoo seede loolu ci teewin wi ak alhamdulilah mbooloo mi ni mu yokkoo macha allah, waaye ni nu teewloo liggéey bi ak ni nga xamee ne tey wax dëgg fi jamono ji toll, waaye kenn xajul ci baas bi, xanaa ku ñëwati woon fi dina fi mu ne. Kon loolu Cheikh Ahmadul Fadil dal na xel, ab soññi la. Sëriñ bi dafa lay wax waaw góor, waaw góor nag boo ko waxee jàmbaar dafay feddali ak laxasaayam, gën a yokk ay jéegoom. Waaye sëriñ bi di sant, di ñaanal bokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Moom ci boppam wax na ko sànq, bu doon kenn nit mënta jëf-jëf ji, waaye nii nga xam ne ànd ngeen ko ak moom te alhamdulilah, te at mu jot day gën a jëm kanam, yàlla na gën a yàgg. Waaye seen bopp ngeen koy defal, seen bopp ngeen koy defal, ndax lii muy def yéen a ci bokk, yéen a ci bokk ak moom, bokk yam ak moom, yéen a ci bokk yéene, yéen a ci bokkub cër. Kon bu ngeen ci àndeek moom nii, loolu danañ leen sant, waaye sant leen ci seen jëfi bopp lañ leen di sant, muy mboolem bokk yi, di mboolem taalibe yi, di mboolem wëllëre yi, di mboolem dëkkandoo yi, nga xam ne kenn ku nekk def nga bis bii muy sa bisu bopp, muy sa bisu bopp. Ni mu ko baaxoo def itam at mu jot mu di ci fàttaliku njabootuk Cheikh Mahamadul Fadil. Loolu di ndigalul Cheikh Abdoul Fattah, ndax ni ma ko waxe sànq, taxawaayam ak diggam ak njabootuk Cheikh Mahamadul Fadil kenn duutu ko wax, kenn duutu ko wane. Waaye mu jox ko ndigal nag mu di ci fàttaliku magam yu baax yi ak bokkam yu baax yi nga xam ne dañoo jiitu ji. Loolu di lu am solo, di lu ama ama am solo, di leen ci fàttaliku, di leen ñaanal. Te ku fi nekkatul boo ko ñaanalee sunu borom day nangu ñaan ga joxaat la ko. Waaye foofa nag ñaan du fa doy, ñaan du fa doy. Bu fa kenn doon doyal ñaan, sallallahu alayhi wa sallam doyal ko fa. Te dafa bëgg saa bu nu ko tuddee ñu julli ci moom, te julli googu ak ñaan la. Fàttaliku ñu leen di fàttaliku nag, di leen waxtaane, bu ko defee ndax da ci am ñoo xam ne mi biñ fi bàyyi ko mi ngi bëgg a yàgg. Bu ko defee ndaw ñi man cee jàng, mën a roy ci seen jikko ya, waaye man nag di leen teewlu, di leen ñaanal itam, waaye di xam ne kat ñoom am nañ ay royukaay.
Am nañ ñoo xam ne ku ko am muy say kilifa, am na noo xam ne sañatoo naa mel. At mu jot nag kuñ tànn dañ naan kii moom buñ ko sañoon wax dañ naan moo waroon a jiitu, wala kii ndekete moom ndekete nii la mel. Waaye jàpp naa ne tey mënees naa wax loolu. Loolu kon may nuyu sama bokk yu baax yii fi nekk, tàmbalee ko ci soxna Njaxat nga xam ne moo fi teew ci turu Serigne Cheikh Hafsa, waaye soxna Hafsa moom Cheikh Ahmadul Fadil. Loolu rek doy na misaal ci liñ doon waxtaane. Doomi Cheikh Ahmadul Fadil mu duppee ko soxna Hafsa, jox ko ko mu yar ko. Waaye soxna Mamati mi nga xam ne itam mooy magam bàyyi ko fi sànq, nga xam ne ñoom ñaar moom ku ci ne dama am ak moom lu ma seq loo xam ne mënuma ko wax ci kaw rajo, nekki ma ko amee ak njabootu Cheikh Ahmadul Fadil gépp. Waaye bu ma xamoon tey ne soxna Hafsa lañ tuddee jataay bi, damay jàpp ne man ci délégation boobu laay bokk, ndax defe naa xëy na am na yu Serigne Omar macha allah waxtaan wi am na solo, jotale na, waaye am na yu mu doon junj yoo xam ne kon man ci délégation boobu laa waroon a bokk. Am na bis ci bitim réew ku ma nuyu koo xam ne taaliba Sëñ Cheikh Hafsa la, mu ñëw rek nuyu ma ne ma daal man damaa gis sama sëriñ, xanaa sa doomi bàjjan la, xanaa de sa doomi bàjjan, ndax nekk si dañ faa mas a fekkante mu gis ma ak sëriñ bi ni ñuy waxtaane. Ma ne ko waaw ci wet de daaw damaa defe noonu sa jarbaat la, am na daal lu ma ko laajee. Ma ne ko waaw sa ci wet, waaye am na wet goo xam ne sama sëta. Loola moo tax ni ma demee ak moom yaakaar naa ne ci délégation boobu laa waroon a bokk. Soxna Xafsatu li ngeen ci waxtaan tey tax na ñu bari xamaat ko, waaye xamaate nañ ci nag ak bokk diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak borom Daaru Muxti. Defe naa feeñ na ci waxtaane soxna Aïcha moom maam Thierno Birahim mi nga xam ne moo meññ soxna Xafsa, waaye feeñ na ci itam diggante sëriñ Madunda Memar Sill ak Momar Anta Saly ak Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Waaye feeñaat na ci nag diggante Cheikh Mahamadul Fadil ak borom Daaru Muxti, nga xam ne kon ak Cheikh Mahamadul Fadil tey wanewaat nga bokk goo xam ne xëy na ndaw ñu baree baree bari umpale woon nañ ko, te muy lu mat a xam, lu am solo loo xam ne mënees na ci bind ay téere te des ko war a bind ngir ëllëg ndaw ñi mën koo xam. Na ci loolu kon ci la ñuy nuyoo mboolem délégation bi nga xam ne ñoo ñëw tey teewal fi Serigne Cheikh moom soxna Serigne Abdourahman moom Serigne Balla Coro. Xoolal foofu tam bokk googu nga xam ne kon jataay bi wet goo ko xool rek daf koo mat sëkk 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 ci sant Cheikh Mamadou Fadil nga xam dañ ko war a dëkkee. Sëñ Fall wax na ko sànq, Baye Cheikh Awa Balla tey ma nga woon ca Ndakaaru di fa teeru Serigne Abul Baraka mi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadil ci noonu. Nga xam ne bu dutoon jataay bi fa lay yandu fa lay fanaan, waaye ma xam ne bu ma nekkee fii nekkal naa fi Cheikh Abdoul Fatah, nekkal naa fi Serigne Abo, waaye nekkal naa fi Baye Cheikh Awa Balla, te jokkoon na ma ak moom wax ko lool, mu bëgg ci lool, bëgg ci lool, xam ne kon Serigne Fallou yaatoo noonu, moo mel noonu, te lii daa waroon am bis bu nekk muy am, te fu ñu koy defal rek ñëpp lañ koy defal. Serigne Fallou moom Serigne Fallou Cheikhul Khadim la, Cheikhul Khadim mooy wóotaatu sallallahu alayhi wa sallam, kon Serigne Fallou ñëpp ko bokk. Te Serigne Alhaji Fallilou Ndiaye macha allah waxtaan wi am na solo, jàpp naa ne lii moom dañ ko war a bind. Maa ngi sant sëti Cheikh Mamadou Fadil yi, fan yii indil nañ ma liggéey bu am solo, muy téere buñ def ci Serigne Fallilou, téere boo xam ne macha allah am na solo lool, waaye kawe na, nga xam ne ñi jox nañ ko yitte, teg nañ ko ci xam-xam, teg nañ ko ci pas-pas, teg nañ ko ci yéene. Waaye jàpp naa ne li Sëñ Fallou di wax, Sëñ Fallou Ndiaye moom Alhaji Cheikh Ndindi doon waxtaane, loolu warees na ko moom itam def ab téere, ndax seen bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daairatu Rawdu Rayaahin def nañ téere bu mel noonu, boo xam ne dañoo bind min wasaaya Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne ndénkaane sëriñ bi dañ ko tànn def ko téere, muy téere boo xam ne kenn xamul nu mu toll, roye ko ci la Cheikh Abdoulaye Al Ahad defal. Waaye defaat nañ beneen téere boo xam ne min xikami Cheikh al Xadim lañ ko tudde, nga xam ne xikam yi jógee ci sëriñ bi téere bu mag a mag a mag a mag la buñ bind. Waaye Cheikh Ahmadul Fadil daa seey ci biir Cheikhul al Xadim. Kon jàpp naa ne lii sëriñ Fallilu doon waxee, seeti Cheikh Mahamadul Fadil yi ñoom it war nañoo roy ci loolu, bind téere boo xam ne gannaaw bii ñu def ni mu amee solo, nga xam ne mën nañ ne daanaka bàyyiwut lu bari, war nañoo def moom itam min xikami Cheikhina Mouhamadul Fadil, ndax loolu dana doon njariñ loo xam ne ba ba àddinay tukki nit ñi di ko mën a jariñoo. Kon jàpp naa ne kàddu gi tey kàddu Cheikh Abdoul Fatah mooy soññi Cheikh Mahamadul Fadil, waaye jaajëfal bokkam yi, jaajëfal taalibe yi, jaajëfal dëkkandoo yi, rafetlu jataay bi, waaye xam ne nag Serigne Touba amul tànki gannaaw ci Cheikh Mahamadul Fadil mooy Cheikhuna al Khadim. Kon jataay bi yàlla nañ ko yàgg a teewee, te at mu jot yàlla na yokk jëpp yitte joo xam ne indi nañ ko fi, yàlla na ko sunu borom fajal, jëpp tawat joo xam ne indi nañ ko fi, yàlla na ko sunu borom saafara.
Atum ren mii ni mu tànge wala ñaari at yi ni mu tànge ci bokk yu baax yi ñu fi lim léegi ñu dawlu ji, yàlla na ne tekk nag duñ tàqali ko moom ndax moo àdduna ànd, waaye yàlla nay soree te gëj fi lool. Te ñooñu itam sunu borom teeru leen, wane leen nag Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, ba lépp loo xam ne nekkoon nañ ko fi yàlla na doon loo xam ne sax dañ naan kat buñ yëgoon duñ jaar fële, te am nañ ci yaakaar. Cheikh Ibrahim moom Cheikh Mamadou Fadil mi ngeen doon wax léegi, nga xam ne moom bokk na ci ñi ñu doon ñaanal, Cheikh Ibra Faati lañ ko tuddee. Loolu itam doonaat geneen kóllëre gu dox diggante Cheikh Mamadou Fadil ak borom Daaru Muxti. Waaye Baay Cheikh Awa Balla mi doon def cant ga tey ca Ndakaaru, ngan ga, moom itam Serigne Cheikh Awa Balla lañ ko tuddee. Loolu di cëraat beneen boo xam ne dafa feeñ foofu ci jataay bi. Nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil noonu la meloon ak mboolem bokki sëriñ bi, ak mboolem njabootuk sëriñ bi, waaye ak mboolem mag ñu baax ñi àndoon ak sëriñ bi. Kon moom ni mu ko waxee woon rek, dama seey ci biir sëriñ bi, du ma doon doom ju bëgg a doon baayam, du ma taalibe bëgg ñu seexal ko, dama bëgg seey ci biir sëriñ bi rek, fu mu jëm jëmee ma fa. Loolu mooy wane ne sëriñ bi jëmee na ko fépp. Cheikh Mamadou Fadil ku ne xam na digganteem ak alxuraan, ku ne xam na diggante alxuraan ak Cheikhul Xadim sax laay wax, ndax moom mooy léppam, alxuraan ay léppam. Waaye sëriñ Falilu itam fonkoon na alxuraan fonk goo xam ne tudd nga fi léegi koo xam ne dafa indi ndam lu jóge ci bitim réew ci alxuraan, muy soxna Njate Siise. Yàlla na ko yàlla may wér, te yàlla barkeet ko, te yàlla bareel ay kemam. Loolu bokk na ci li wone moom gi nga xam ne sëriñ bi moom na ko alxuraan. Cheikh Ahmadul Fadil bokk na ci lim daan def ci loo xam ne lu yéeme la. Ku ko mas a jox kaamilu alxuraan dana la teral teraanga joo xam ne teraanga mënu ko weesu. Bokk na ci ku ko masaan joxub kaamil mu yóbbu la Màkka ca jamono yooya, ndax booba dem Màkka mooy teraanga ju gën a rëy juñ mën a defal nit. Léegi xëy na yaatu na ba ñu bari man ko yomb na, waaye bu njëkk jafe woon na lool. Am na ñum yóbbu sax ñoo xam ne booba seen xëy na seeni at bareegul, waaye lim doon teral ci ñoom mooy alxuraan, daf leen doon teral ngir alxuraan. Kon nag bu ñu demee ba tey ci dëkk bu sell bii, fu ñu yëkkatee lu jëm ci alxuraan mën nañoo wax ne ñu jiitu ca. Wan mënees na ko wane ci nga xam ne moo fi xew ci réew mi ci ay jongante ak ñoo xam ne rek lañ ci jublu mooy teral alxuraan. Kon lu mel noonu bu amee ñu ngi ci sant bu baax. Waaye kaamil yooyu ñu jàng, benn kaamil rek tuyaaba ji yàlla rek xam na mu toll. Am na ci suuf yank yi ñu wax ne dafa am ku mas a tomb ci ay bàmmeel, fekk fa ñu sunu borom defal ko kashfu, mu gis ñoo xam ne dafa mel ne dañuy xëccoo, am ku taxaw fee moom mel na ku bég ba li ñuy wax maare, am ku taxaw fee jàpp njaamuram, am mbooloo mu nekk di xëccoo. Yàlla may ko mu am defal ko kashfu, mu laaj waaw lu xew fii, ñu ne ko dafa am ku fi jaar jàng fi benn sóoratul Ixlaas sarax ko ñu nekk ci barab yi. Ñee di xëccoo ñoom ci la ñuy xëccoo. Kële nga xam ne dafa taxaw fee bég lool, moom daa am lum ci fëkk, daa am lum ci am. Waaye kee taxaw jàpp njaamuram nag moom dafa am ñu nekk ca àdduna di ko ñaanal. Mu ne moom mën naa doyloo ñaan googu bàyyee ñii nga xam ne amuñu loolu xëccoo bi. Loolu njàngale mu kawe la. Kon jàng alxuraanul karim jox ko àddiyee ku fi bàyyi ko, kenn xamut lu ni toll ci njariñ, rawatina nag ay benn kaamil, rawatina ay kaamil yu sell yi nga xam ne jàng nañ ko fi. Kon sëriñ bi loolu rek jaroon na dajale mbooloo, waxuma la ñu toog ba mu guddi, waaye ñu di ko fanaane di ko dëkkee. Kon fu nu toll alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy def, di ko def addiyee Cheikhuna al Xadim. Waaye luñ ko doon def nan ko yokk, luñ ko doon def ci njabootam gi nan ko yokk, di jàng alquranul karim di leen ko ñaanal. Rawatina nag sëñ bi moom ni ma ko waxee, alquran mooy léppam, Cheikh Mamadou Fadil alquran mooy léppam. Kon jërëjëf, loolu jëf la ju rëy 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 rëy, yàlla na ko yàlla nangu te jotale ko ci yool ba, moo ko soxna Xafsa ak mboolem njabootuk Cheikh Mamadou Fadil gi nga xam ne jiitu nañ te taas ñu ci barke bi te wàcce barke boobu ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk, kàttanal leen, dëgëral leen bañ mën a wéyal liggéey bi ba foo xam ne bëgg nañ ko faa àggale ñu mën ko faa àggale ci barke bi sëriñ bi.
Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa, yaay Muntaxal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo.